Champion, ñu ngi lay.
Ñu ngi lay siyaar bu baax, champion. Waa SBT, ñu ngi leen di siyaar, di leen dalal bu baax. Seet si bi ngeen ñu seet si, kontaan nañ trop. Bëri nañ ay quatre combats, mosuñu am lii. Leen gërëm bu baax, waaw.
Muy Ibou Afia, tey boo ñu loo ñu mën a wax ci moom?
Waaw, Ibou Afia daanaka mun naa wax du sama mbër sax, doom ndey la ci man. Dafa yàgg quoi, du tey. Maa moom ànd nañ fu ne, def nañ lu ne, façon mbapat bu ne bëri na ko fii ci kër gi. Fii mu koy ngemboo, ñi ñaanal waa kër gi, yàlla na jàmm sax ci kër gi. Waaw, Ibou Afia nag, lu ma ko xam ci moom bëri na, qualité bëri mbër yi ma xam ci moom. Li may gis ci Balla Gaye di ko gis ci Modou Lo, lépp mu ngi ci Ibou Afia, barki borom daaru nooree ni. Te ki muy bëreel nii nag, na toll ni ko neex, nu mu toll déggoo, nu mu gën a am poids mu gën ñoo neex.
Ci yéen de.
Borom.
Day métti, loolu njarneem la de.
Barki Alaaji Fàllu Mbàkke, li may wax ni man dama ko am confiance laay waxee nii quoi, confiance. Aliou Fat Fat, barki borom daaru nooree ni, tollool ni Bombardier, boo ñëwee ñu defaral la. Billaay, boo ñëwul dañuy ñëw, te ñun duñ la sax xaar. Yaa ngi may dégg bu baax, bul sax nelaw, duñ la may tarfatal ay ni, bul sax dallu.
Ñi mu ngeen taxaw xeex ak moom.
Kooku moom mooy wax loolu, foofu lay toog di ko wax. Mais bu ñëwee, buñ arbitre bi, bu arbitre bi nee pire, moo mbër kese ñu toog waa ci la ñu xam ne ndax moom ñeme na xeex wala ñemewul xeex. Ñun bu ñu laaj ndax ñeme nañ xeex, ñun bëri nañ quatre combats, ñu wane suñu bopp. Suñu quatre, suñu trois, suñu première défaite, xeex bu xeex sax moo tax ñu daanu, topp xeex bu metti. Mais Aliou Fat Fat, yow laay waxal, yow bul sax dallu, entraîneur tollool nu la neex, da lay ñaanal yow gudd fan ak wér gu yaram, nga am jàmm bu bis ba nga ñëw ñu defaral la lu neex, lu doy waar.
Est-ce que xam nga ne yow yaayam Ali Fat Fat, mais sa mbër mi yebu ko?
Aliou Fat Fat kii, Ibou Afia mii, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mais xoolul sax Aliou Fat Fat, barki alxuraanul karim, billaay wallaay tallaay. Kii dama ko xam, moo tax dama yàgg ànd ak moom di entraîner, maa ngi moom di fanaan benn néeg, muy ànd di tër ay ponkal sama kanam entraînement nii ma koy gis. Xam nga nit koo xamul doo ko, boo xamul nit doo ko waxal dara, mënoo ko juger. Koo xamul mënoo ko juger. Kii dama ko xam, dama ko yàgg, dama yàgg gis ay qualité am. Kii barki alxuraan moom xam na man combat bu taxee dama ciy sonn, damay def sama lu ne, luñ mën ak luñ mënul dañ koy def, parce que xam nañ lu mu doon quoi. Maanaam du question de taille beeg poids beeg affaire yooyu noonu. Mënoon na sax ponkal nii, mën a bañ a doon ñàkk fayda sax, ñu naan Ibou mi gaan mooy loolu quoi, kii jarul sax. Mais dafa am fulla, am fayda ci lu muy def. Maanaam bu arbitre bi nee pirip, xam na lu ko war, maanaam day bëre daan ñu ñibbi. Te Aliou Fat Fat, bu yeboo nga waajal, ñu ngi ñëw sa kaw ak doole nag, bul sax dallu. Barki borom daaru, duñ la may lu toll ni un franc Mali, bul sax nelaw. Bu ma fi
Moom nee na ñaanu dara, bëggul ngeen may ko dara.
Moom dañ ko déggoo ne affaire bi promotion la, dañ koy jaay pat may ko boros. Yow bul nelaw, déggoo ma de, sañ ta bañ la, déggoo ma li ma lay xanaa. Aliou Afia, Aliou Fat Fat bu ñëwul ñu jëli ko, te bu ñëwee fekk fii xoolal loo xamante ne dina ko ump, lu ko jaaxal la fiy fekk. Barki alxuraanu Yàlla, champion lay bëreel nag, bëreel ak cuuna de. Barki alxuraan, gaynde dëgg lay bëreel.
Wax mobilisation léegi, ñan ngay ne woo ci combat bi?
Mobilisation comme ni ñu daan mobiliser woo rek, waa Colobane, Fass, Gueule Tapée, bàyyi ñu fenn, town bi fu booy town lépp nekk, waa Plateau ñëpp, Yaraax, Dalifort, waa Cité, comme ni saa waay woo na ñëpp, ñëppay ñëw. Barki alxuraan, ñun bu ñëwee Iba Mar fii rek, Iba Mar day fees, te Iba Mar fii ñoo ko moom. Bu dee làmb ji fii la, Aliou Fat Fat na ñaan Yàlla sax làmb ji bañ a doon fii.
Naa la de.
Waaw, balaa ñun foog na ñun nag loolu lañ bëgg nag, suñu premier combat arène nationale fa lañ ko war a bëree, incha Allah ñu daan ko jël bu neex, ñu ñëw jóge xoolal Technopole, ñëw ba town lépp di ko yoole nag, daw ñu si yoole. Barki alxuraan, tous firi rek bàcc. Waaw, noonu la demee.
Ñëw. Aar na la.
Waaw, Cheikh bi, ñu ngi delloo siyaar. Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, nuyu Baye Fall yi, nuyu mbokk taalibe yëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Waaw, yéen tamit ñu ngi leen di sant quoi, parce que lii yàgg nañ ko bëgg, mosuñu ko am. Bu du woon yéen, xëy na kon tey lii du am, parce que jaar nañ fu ne, woo nañ télé bu ne pour ñu ñëw jàppale ñu suñu booy bi, mais mënuñu am lii. Xëy na tey la ko Yàlla tuddoon. Waaye yéen moom, sa kaw sa kanam rek, Yàlla na leen Yàlla taxawul ni ngeen bëgg, Yàlla na leen ko Yàlla may. Ñun moom Aliou moom, waaw, du man moom sa waay wax na, gars yi wax nañ lépp daanaka. Man lenn rek laay wax, muy sama mbër mi.
Parce que suñu mbër bi ñun ñëpp ñoo bokk fu ñu dëkk, doon ay boy ndaw, ay xale yu ndaw. Waaw, chaque combat moom day jël lu mu yor ak lu mu yoru lépp def ko ci combat bi, ndax dafa bëri ay supporters tout tànkam yoo xam ne amuñu lu ñu jëndalee seen bopp billet. Moom mooy jël xaalisam sax cachet jënd ko ay billet pour ay tout supporter am mun a kontaan. Te Medina, ku ne Medina xam ne Medina bëri na ay borom doole, ku ne Medina xam ne Medina bëri na ay star. Ñu nag woowuñu kenn ku dul borom doole yeeg ponkal yi. Bu dee supporter Yàlla may nañu ko, bu dee yaru, parce que loolu moom moo ko liggéey, moom moo liggéey loolu Medina. Xam nga mbër bu nekk da ngay nàmp sa weenu yaay wala sa papa, sa goño papa wala sa nijaay, mais moom Yàlla da ko def ci moom. Comme ñu ngi ne Chris ak Messi, Messi dafa jàng, Messi Yàllaa ko may, Chris dafa liggéey. Kon kii dafa judd Yàlla may ko ne ko yow mbër ngay doon, sa deret deretu mbër lay doon, te amoo benn mbokk mbër. Kon kii buñ ko poussé mu dem, buñ ko puusul mu dem. Ñun nag woowuñu kenn ci dara ngir intérêt wala ngir politique wala ngir dara, dañoo woote ngir Yàlla tax. Ku ñu mën a jàppale si suñu mbër bii nga jàppale ñu si te bañ ci séentu dara. Parce que bu ñu koy xam du tey, man bu ñuy xamante Anse Bernard lañ xamante, man ak moom ñu ngi gën a doon xale. Ma ne ko booy yow la ngay xaar pour dugg ci làmb ji, li ngay def nii say morom bëri na ñu ko war a def tey mais amuñu ko. Mu nekk ci lii, ñu nekk ci lii, ñu dem ba ak di ànd. Benn copain moo tax ma xam ko, Cheikh Mbodj, ñu koy woowee Sita. Mu indi ko fii ñu présenté ñu, mais sama grand frère bu mu lay wax tey bu demee ba doon làmb tey bay bëre, Yàlla ak moom la. Kon ñun waruñ, bu ko Yàlla jëlee ko ñu waruñu dara du lul gën a teg suñu tànk, gën ko appuyer. Aliou Mané moom na jàpp ne combat bii nii moom mooy suñu yaakaar bii, comme final Ligue des champions bi nu mu waree amee tey dimanche bi mooy suñu final. Parce que fii la ñu war a jaaree pour am suñu yoon, parce que dañu yàgg bëgg lii nii tel combat bu ñuy tegal en direct, bu ñu mën a wan suñu mbër, wane làmb ji ñun ñooy kan, wane supporter. Parce que ku ne Medina xam ne Medina supporter kese la, te Medina boo leen yëgee ñu yëg la. Te kii booy bi Yàlla dafa def am na yar, yaru na, teey na, sikk ak naa ñëpp jàmm, amul fenn sens interdit, muy Fass, Colobane, Médina, Xandaalu, Rëbës, Plateau, fu mu dem daal li ñu naan Ibou Afia. Kon Yàlla may na ko loo xam ne mbër yu mag sax yu bëri bëgg nañ ko am, amuguñ ko. La moo tax ñu am ko tey xaalis, mais moom amul dara, fu mu dem ñu bëgg ko. Ay grand frère dañuy bàyyi seen lépp ñëw di ko jàppale te Yàlla tax. Kon ñeneen nag la man loolu rek laa si am la, parce que gars yi wax nañ lépp lu ñu war a wax si làmb ji, wax nañ ko lu ñu war a kii si wax. Man loolu laa amoon lu may wax, ñuy jàppale ñu ñëw jàppale te supporters yi ñu jàppale mbër bi, supporters yi surtout supporters yi ñuy jàppale suñu mbër di ko tegal si yoon, parce que mbër bi ñoom waruñu ko mën a teg charge boo xam ne day tëj boppam. Ñoom ñoo ko war a firil si lu bëri. Moom lan la war a ñëw mën a def jour combat mbapatam, jour combat am ñëw si meeku dugg ngemm li muy ngemm génn dem bëre ji, ñu daan si jàmm, ñibbi si jàmm. Mais tey fii nii tey man fii laa koy profité wax, parce que xam naa ne booy bëri ñëwuñu tey, dinañ après dinañ ko seetaan, parce que tey technologie bi avancé na avancé boo xam ne ñëpp dinañ déglu lépp. Ñoom laay woo surtout supporters yi Ibou Afia yi, ñoom nañ jàppale Ibou Afia te Yàlla tax, bañ ci séntu dara. Li ñuy def nii yëpp pour ñun suñu mbër avancé la, parce que ñun xam nañ ni kii tey bu ñu demee ba taxawaloo ko ak Balla Gaye wala Modou Lo da leen di fay. Ñun gis nañ loolu ci moom quoi. Moo li sama waa ji wax sànq, nit balaa nga koy xam faa nga nekk ak moom, te Ibou dañ ko xam comme ni ñu xamee suñu cinq baaraam yi. Ñun nag loolu rek la ñuy ñaan supporters yi leen jàppale Ibou Afia, lu waay mën na ko def te bañ a teg benn pression mbër, parce que mbër mooy koy teg pression fii ba day dem làmb ji du xam, dootul xam lu muy bëre, dootul xam lu muy bëre. Te chaque jour day bëgg di moom di ñaan victoire pour ay supporters am kontaan. Bëri na ay supporteru xale, dëgg la, Yàllaa ko def ci moom, ñoo xam ne ay 8, 6 ans, 7 ans day Ibou Afia day bëri, ñun ñooy mujjee obligé toog duñ sax seetaan làmb ji ndax xale yu ndaw yi. Kon nga xam ne kon kii Yàlla am na fu mu ko teg, parce que xale moomin la, demagul fenn, 4 combats la am, 3 victoires, benn défaite. Kon kii nii mu ngi war na dem si kanam si kanam. Te Aliou Mané moom bu dee yàqamti bëre rek ñoo ko gën a yàqamti bëre. Aliou Fat Fat xaw ma Aliou Mané xaw ma Aliou lan xaw turam sax.
Champion ngeen dajal de. Daanaanu bëre kat.
Sawaay champion fii la fekk baax. Dégg nga de, àdduna Sénégal tey bu demee ba taxaw tey lépp lu ñuy naan ni waa Médina seen loxo ngi ci biir. Waa wala déet, bi ñuy guerre ji njëkk dee Médina lañ dëkk, kon ñun ragaluñ dee. Bu dee Aliou Mané danañ ko wan ne ñun nan la ak naka la ak lan mooy bëre. Est-ce que yaa may dégg? Bu dee bëre dinañ ko wan lan mooy bëre, bu dee xeex dinañ ko wan lan mooy xeex, ndax ñun ay xeexkat lañ, ay doomu mbër lañ. Yàlla dafa def ñu boole lépp def ko suñu biir bopp bi te nampuñu ko, amuñu nijaay mbër, amuñu xaritu mbër, amuñu dara, ñun ñooy ànd nous dans nous. Kii dafa lii dafa nekk si deretam, Yàlla da ko bind si bi muy jël loo ko Yàlla bind si jabi. Te moom jour combat bi lay xam ne ñun xamuñu en arrière, Médina xamul dellu gannaaw. Aliou Mané waa Médina xamuñu dellu gannaaw.
Te yow mii bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, yow xam nga yow ñan ñooy waa Medina. Bu dee dëgg rek, bu ñu weetee yaa Ibou si néeg bis combat, saa yu ñu tijjee Ibou la ñuy fekk sa kaw. Kon télé bi bul toog di naan say jus, di lekk say ndawal, naan Ibou Ibou dama koy daan, loolu amul sens. Balaa nga koy xam lépp dëgg la. Nañu Yàlla may ba boobu Aliou Fat Fat bu boobaa ngay xam ñun ay champion lañ te sekkuñu ko ragal. Ñun suñu mbër du ragal, duñu ànd ak ragal. Ñun Ibou bu amee combat dañuy tëdd nelaw, dañuy tëdd nelaw. Noonu la demee nag. Te maa lay bàyyi, Yàlla may la wér ak gudd fan ba ci kanam ak kanam. Waaw, merci.
Mbar siyaar na.
Waaw, fii la rawee. Man la Laza bu Ibou Afia. Onge billah bismillah ina waani yàlla xadd faqa kabala xadd bacha fadda la fa duru wala wa naf ujaa ay maanaam xel xelu xelli xelalaate ki kay moo koy ki ka dul du koy da ngay bàyyi ba mën ko soog kay. Ibou Afia mii moo ko mën, moo tax mu koy kii taxaw. Kii moom làmb ji sëñ bi, ñun làmb ji dañ ci am part de responsabilité bu mag a mag a mag, te ci kanam tuuti nga ciy xam dara. Maanaam kii dañu ànd ak moom fu nekk, ñun kii dañu ànd ak moom ba nekk ay mbër. Aliou Fat Fat man miy toog di wax ak yow nii, boo ma ko joxoon léegi nii ma daan ko jël bu kenn dul werante. Man miy toog nii, man Assane Samb bu Ibou Afia. Kon maanaam xel xelu xelli xelalaate daal du dëgg. Kii maanaam dañ ko jox Aliou Fat Fat nii rek, kuy taxaw sax di wax sax ci combat boobu noonu sax naan Aliou dina am dara wala du am dara, da nga xamul kii moo tax. Waaw, mais ñun ñi ko xam dëgg, kii buy bëre xam nga naka la ñuy def, léppay dem stade, baraada kaas ak lépp, ñëpp di soulagé wu, amul stressé wu, amul kuy toog sa fit di tëb di dal. Moom day ñëw ba si tribune bi dinu saaga naan ndax da ngeen tiit. Kooku ànd ak moom naka ngay tiitee? Mbër buy taxaw di la laaj ndax da nga tiit, loolu amatul ci arène bi. Kii saa bu ñu toogee stade day dalal suñu xel, ngay xiim léwal di naan, kii di xiim deuxième di naan, jaaykatu café du nu romb. Kon nga xam ni maanaam ñun ki nu am dafa jara fonk.
Seetaan nga Aliou, seetaan nga ko li mu wax, Aliou Fat Fat, seetaan nga ko li mu wax, dégg nga li mu wax sa adversaire, maanaam seen mbër mi.
Man maa dugg sànq ci YouTube bi seetaan ko muy wax ay waxu naka saxandang. Moom la mu wax foofu noonu amul bopp amul genn, comme nu ma la ko mën a waxee. Pourtant sax moom junj na boppam, te ci wax ji ku ko déglu sax même boo àndeek moom sax war nga mën a noppala ko ci combat bi, xam ne Ibou mbër da koy day jaar jàll. Moom moo ko waxal boppam de, nee na Ibou day jaar jàll, kon du moom moo koy téye. Xam nga wax boobu leer na naññ, am déet? Wala yow interview boobu déglu woo ko? Aliou Fat Fat moo ne Ibou day jaar jàll, du moom moo koy téye, moom moo ko waxal boppam de. Te ñun ñii xam nañ ne du moom mooy téye Ibou Afia, te ñun xam nañ ni làmb ji dañ ci am wàll. Barki Seydina Ousmane Mbacke bi ma yaakaar, barki borom Sikori, Ibou dañ koy dégg fu sore sori. Te yow di nga ñëwaat fii Medina def interview bu mag. Gis nga bi ngay ñëw ni yaa ngi da nga ko ne sa mafia baa ngi toog, mafia bi tooguñu de, maf bee toog. Mafia bi xajuñu fii, xajuñu sax ci biti. Barki Seex Modou Kara bi ma yaakaar, boo déggee sànq ci waxam nee na la bëri mbappatam yu bëri yeggul, buy ñëw mbër ba mu war a bëreel bu déggee ni yegg si na lay tëbee beneen côté bi dem. Barki Seex Modou Kara bi ma yaakaar, ba ki tëgg mbapat bi bu ñu joxee drapeau bi ba pare, kër mbër bi ñu waroon bëreel fa la ñuy dem guddi gi yeeyu ko génnee ko géewal leen ci diggu tali bi ñoom ñaar, Ibou defal ko ñu dem suñu yoon. Ibou dañ koy wër nomba sax ñu toog naan ndax léwal bi ñor na wala ñoragul, wër nomba laa la wax de.
Bu ko may Aliou Fat Fat làmb jeex de Aliou non.
Bu jàppee tànkam ñii ngay xaqataay, ñii di reetaan, kii naan alma taalu kaay ma taal, ndax xam nañ ni fii ba suba du ko daan. Kii mooy Ibou Afia.
Est-ce que xam nga yow ni ma la déggee nii, yow ku yeb Aliou Fat Fat nga, te xam nga ne Ibou Afia mii yebut Aliou Fat Fat.
Yebuma Aliou Fat Fat de, dama xam ki ma àndal ko mu doon. Yabaate ak xam ki nga àndal ki mu doon du benn. Aliou xaw ma ko ba di ko yeb, mais dama xam ki ma àndal mooy kan, te xam naa ni bu arbitre ne pirip, barki Seex Modou Mame Marème Sey, Ibou foo jàpp ci moom day bëre. Buñ ñu laajee baaraam ñu joxe loxo, buñ ñu laajee pour ñu joxe baat ak bopp. Waaw, kii mooy Ibou Afia de sëñ bi. Ñun foo nu laal sunu yaram dañuy bëre. Man mii di wax ak yow rek, Aliou Fat Fat fu mu ma laaloon ma daan ko. Taxawalal Ibou dama ko topp di ko suivre rek, yooyu yëpp ñu jàng ko ci moom, mokkal ko ba mu jeex tàkk. Kon sëñ bi kii maanaam du mbër boo xamante ne nii sax bu ñuy laam laamee la wala déet. Maanaam xam nga sunu borom day des fois day maye, du dëgg, lii may la. Moom dafa ñëw rek Yàlla may ko lii. Maanaam bëre gi dafa ñëw rek nekk ci moom, amul ku mu daanul fii sunu kanam. Te maanaam lu lay wan ni mbër la, day sangu léegi-léegi nga ni ko kii de temps yëpp da lay tëkku, mu sumeeku ne la teel ma samay carax ma defal ko léegi-léegi.
Barki Seex Modou Kara bi ma yaakaar. Bu fekkente wax bu neex moo tax may wax loolu, yàlla bu ma jëriñu. Aliou Fat Fat, gis nga bataaxal bi, ñun ñii di supporteru Ibou Afia, ñun ñii di ay doomu ndeyam, ñoo koy bind jox Ibou mu xalaat ci yàkkal ko ci palaat. Aliou Afia, déggal li ma la wax de, bataaxal bi ñun ñoo koy bind, yow Aliou Fat Fat, jox Ibou mu xalaat ci yàkkal la ci palaat, te du ci mën dara. Ibou dañ koy woo guddi ne ko combat bi suba la, booy bi de su ma sañoon nga dóor ko mbotu deuxième pied. Mu ne yow loolu nga gis? Ma ne ko man de loolu laa gis. Mu samp loos bi, mu ne ma jeex na. Mbapat bu yàggul dara, booy Ablaye Diaw bi lu ñu lay wax, doomu booy Kayre bi, bi combat bi desee ay presque 3 minutes, dama ko piis ne ko man de sa mbot rek laa namm. Mu ne ma loolu nga namm? Ma ne ko barki Serigne Touba moom laa namm. Yow imaginel ngay bëreeg mbër bi mu teg benn loxoom si suuf, sa waa ko ñëpp daw si dugg si, te combat bi jeexagul. Mbot ba ma ko laaj ne ko moom laa namm, moom la ma teralee ci guddi googu noonu, mbotu deuxième pied.
Léegi combat bi mu jëm diggante ma Aliou Fat Fat, lan nga ci nam?
Kii kele bi ma ci namm, moom xam nga maanaam ay kele moom dañuy bégal. Moom Ibou dañuy bégal, moom day xool ñun loo xamante nii moo ñuy bégloo rek mu appliqué loolu noonu. Maanaam tey combat bi nii buñ ko ci laajoon nii jël boo xamante ne nii maanaam dañ koy dugal top 5, daf ñu koy jox, may ñu ko gratuit. Te Aliou Fat Fat moomu noonu, barki Serigne Bamba, ab Ibou dina ko fël-fël. Waaw, fël ko fëlaale ko, sànni ko sànnee kook moom, vërëj ko vërëjël ko. Na may bàyyi xel de, Aliou Fat Fat, man maay wax de, Ibou dina ko fël-fël, fël ko fëlaale ko, sànni ko sànnee kook moom, vërëj ko vërëjël ko. Dégg nga rimbees ka ah? Te Aliou Fat Fat laa bëgg mu dégg loolu. Yow da ñuy introsé rek, moom laa bëgg mu dégg. Man la laasa bu Ibou de, li may wax ragaluma ko, dama xam ki ma àndal ku mu doon, te suba du ma sëgg, damay siggi. Li ma fi wax nii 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 nii, suba dama xam ne damay siggi. Moom xam nga lan lañ koy ñaanal? Na ko suñu borom may jàmm rek, incha ba bés ba ci kantanu jaakra ñu defal ko lu doy waar, maanaam loo xamante ni day civilisé comme ñun ni ñu civilisé. Gis nga ni ñu fekkee ñu toog def ay chute yu blanc, xam nga dal jàmm, cool, leer nañ. Bàyyi ñun ay bàyyi ñun loo woote xoolal mu ngi si ñun. Ay baay daaru lañ, ay baay faal lañ, ay gaynde dëgg lañ, ànd ak tamit dëggi dëggi gaynde muy Ibou Afia, xam ku mu doon bu baax. Kon yéen jàmm ak salaam rek ba bés ba incha allah. Jaajëf Aliou Fat Fat, bàyyi si xel de, booy bi da lay vërë jël, dernier appel bi da lay dal, bàyyi si xel. Puissance.
Noonu SBT la ñu ñëwoon fii nga xam ne moom mooy Medina, jël si ñi nga xam ne moom mooy Aliou Fat Fat ak gaay bi. Dégg ngeen li ñu fi wax, combat la boo xam ne wax naa leen ko yéex doo am place, ndax ñaari ndaanaanu bërikat lañ boole. Kon mi ngi noonu, teg leen seen baaraam. Arène nationale nag du fii, xam naa gars yi fii, mais arène nationale affaire bi.